Tina siis baa ngay biiju Sall lum ko téye téye, siis baa ngay wéy di dag-dagi ànd ak président Macky Sall. Tribune yéen kaay ne ma déet, ayam gi kay na muy jeexee moo neexul. Moom Sall nga doon xaar ñu naan kon yaa ngi dem, sa dem neexuñu. Yéen kaay bi dee média bi waxtu woowu naan président Macky Sall kay mooy dem ak i xupp, waaye tam dem ak i jafe-jafe yoo xam ne maar day taali. Njeextalu ayam gi bari nay problème, jafe-jafe ki difficulté. Tribune yéen kaay naan maan moom président Macky Sall nag bari loo xam ne mi ngi jaamaarloo ak moom, war koo saafara laata ay gi di jeex. Cey fégal ga. Tribune naan man déet, l'opposition bi ñoo ko mayul dara. Fu Sall waxee rek opposition bi daal di suul mbir yi, mel ni ay gént ci moom, ñu koy tuñ tuñal, rawatina ci élection présidentielle yi nga xam ne 2024 la. Ñu ne déeta waaye moom président Macky Sall nag syndicat yi ne ci réew mi mel ni nag ci luy bax amul ruq bu sedd, fépp di am dang-dang ci biir réew. Secteur yi nga xam ne moom président Macky Sall jàppoon na ni wis na ci ndox mu sedd, secteur yooyee ma ne la ñoo daal di yëngu ne tulleeg màlle. Diggante njàng meeg njàngale mi, daara yu kawe yi, diggante moom ak yoon, diggante moom ak njaayum carburant be courant bi, moom président Macky Sall ba ci diggam ak baykat yi, dara neexul. Ñu ne déeta waaye Sénégal ci boppam daal di muuroo ay chômeur, xale yi amuñu xëy, tul tul gi ak dañ-dañ gi mel ni tulleeg màlle, te foo lamb rek day daal di dëgër. Tax ba maar day taali mi ngi am ci réew mi. L'Observateur naan kon fi mu ne kay xale yi ñëpp bëgg génn Sénégal. Junni mani la junni ci ay passeport yu yees, bés bu Yàlla sàkk daañu ko defar. Ayu bés bee rek 40,000 ci passeport daal di nañ koy séddale. Fu xale yi jëm, fu sénégalais yi jëm? Tribune yéene kaay naan kon xanaa gàddaay rek, ndax ay gu mujj gu président Macky Sall gi ci boppam moo neexul. Xale yi nag bëgg daar daar fu lu daw wekk fa seeni jëmm, ba jafe-jafe yi ñu dund ci Sénégal duñ ko dund feneen. Yéene kaay bi dee média bi naan kon ku ne la sa ay gi neex na daf lay nax, wala it ku ne la sa njeextalu ay gi neex na daf lay nax. Fi mu toll nii njëkk yi cher na ba maar day taali. Vox Populi naan kon moo ne président Macky Sall bàyyiwul de, nee na réew mi du bàyyi ku mu neex toog fi di def la ko neex. Réew mi ko dijee naan kon moom président Macky Sall kay ci coowal Ousmane Sonko la njëkkee, nee na amul lenn loo xam ne réccu na ko ci. Ñi nga xam ne nag dañoo bëgg fu xat ci nguur gi wala it daal di salfaañe Sénégal, ma ne la seen bëgg-bëgg du am ci réew mi, ndax yoon mooy wéy di daal di dox ci réew mi. Vox Populi naan moom président Macky Sall kay ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko, naan lépp lu mu dund ci wàllu démocratie lañ ko teg, te yoon ci boppam mooy dox ci réewum Sénégal. Ña nga xam ni nee ñu dañoo bokk ci parti moom Ousmane Sonko faat ay soxna, ngeen jàpp ne Sénégal bu dul woon ab démocratie doonub dictature, daañu xëy suba ba ngoon di bàyyi moom Ousmane Sonko moomee muy xëy di dagg di wax lu ñaaw ci président te kenn jël siw ko. Yéen kaay bi naan man en tout cas président Macky Sall daal mer na, ma nga naan su neexee ñëpp dar dari ñëw, su mettee ñëpp daal di ma koy bàyyee. Tribune yéen kaay naan la ma leen waxoon rek de, njeexteel ayam gi moo neexul ci moom. Direct News naan koon ay gi ci Pastef, diggante Guy Marius Sagna ak Diomaye Faye, kan moo ci nag plan B bu Pastef? Yéen kaay bi naan man plan B bi nga xam ne musuñu koo nangu mujjee nañ ko, te leer na ni Bassirou Diomaye Faye la. Yéen kaay bi naan man waaye Bassirou mani la ab naxee mbaay la, ndax xam nañ ne daan yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw Bassirou mii ak article L57 bu code électoral bi tax na du doon candidat. Ndiaga Sylla, expert électoral, ci yor yor yéen kaay naan ko déet. Direct News naan koon ma yëgli Pastef mani la am na ay député ak i maire yoo xam ne saa bu ñu xëyee mën nañu parrainer Guy Marius Sagna, bal du tàkk sagar du xeeñ. Te yéen sax xam ngeen ni juróomi exemplaire fiche parrainage bi ñu jël defuñu ko nii rek ci naxasa kandang. Am na loo xam ne Pastef ma ngi koy waajal ci suuf, bokk na ci ñoom candidature Guy Marius Sagna bi nga xam ne mooy sabab ak bëgg-bëgg bu Ousmane Sonko. 24 heures yéene kaay jox kàddu Ndiaga Sylla, muy xam leen ni candidature Bassirou Diomaye Faye gi amul lenn lu ci takk suuf, ndax Bassirou ci boppam mënta nekk candidat parti bu nu seeyal dëgg la, mënta nekk candidat indépendant dëgg la, waaye ñaari parti politique yeneen mën nañ ko boot mu taxawal ab coalition daal di dem ak moom ci élection présidentielle yi. Ndax bu leen fàtte ni moom Bassirou ba tey yoon tëju ko définitivement ci Sénégal, kon mën naa doon candidat batale bu Ousmane Sonko. L'info yéene kaay naan maan candidat batale président Macky Sall day mooy Amadou Ba, waaye daanaka Amadou deful dindiwul. Sall ngaari lam tooro Bourguédé wéy di jiite gém bi. Walf Quotidien naan président Macky Sall kay mani la ma ngay dogot dogotee ak di wéy di xër Amadou Ba. L'info yéene kaay naan maan sabab gi mooy tournée économique bu mujjee jóge foofu, moom kenn waxatul Amadou. Amadou nekk candidat boo xam ne waxul deful dindiwul. Sall sol botti nag demal boppam ca xeex ba ca guerre ba, te loolee ma ne la jàppalewul Amadou Ba de, ndax jàpp nañ ni bu Sall taxawee moom Amadou moom bokkutul. Koo xam ni nag yow ci boppam dañ lay boot, buñ la bàyyee ak ñun ndax mën nga ñoo boot ba rogganti ñu ndax.
Tournée bii ñu def 2 weer laata ubbi teg campagne bi, soo moytuwul nag mu doon jafe-jafe ci mouvance présidentielle yi. Moom Sall ca tournée ya ma ngay digee, Sall ma ngay dalloo, Sall ma ngay taxawal ay projet yoo xam ne yu rëy la. Amadou nag kon bu ñëwee moom lu muy wax askan wi loo xam ne Sall waxu ko ba nuppi, wala it mu jaar fa président Macky Sall jaaroon rek. L'évidence naan maan jaar jaaru Anta Babacar Ngom ca Casamance mi ngi gazé nañ ko moom Anta Babacar Ngom, waaye terewul wax nay dëggam, ma nga naan daanaka dara dara moo amul ci Casamance gii. Mënta ñàkk nag ñu taxawal ab plan spécial ngir daal di joyanti Casamance, diggante aéroport international ca Ziguinchor, ay aérodrome yoo xam ne méngoo naak jamono diggante Cap Skirring ak Sédhiou, waaye tam ca Kolda, autoroute boo xam ne dina dox diggante Ziguinchor ak Tambacounda, waaye tam ab pont ca Sédhiou, saxaar diggante Kolda ak Tambacounda, ak la ko jiitu di jàmm joo xam ne dana sax dàkk daal di am ca Casamance, diggante joyanti tourisme, taxawal wér gu yaram, jàng meeg njàngale mi mën a ñoŋ ci foofee, waaye tam xarala yu yees ñu daal di koy développé. Anta ne Casamance ci boppam lenn lenn moo fa amul ca la nga xam ne nag dund na ko ci wàllu lacrymogène. Anta naan Khalifa Babacar Sall dund na ko, Bougane Gueye Dany dund na ko, Malick Gakou dund na ko ak ñeneen ci opposition bi. Fu Sall ki njabootam jàll moo baax, keneen ku jàll ñu daal di lay naj, tàmm nañ ko. Libération yéen kaay naan man situation ba am ca poste waxuñu ko, ñoom liggéeykat yi ma ni la ñu ngi daal di sëngeem. Union nationale bu syndicat autonome bu Sénégal daal di xamle ni bu nu fayul waa poste gi ab drame social dina am, ndax poste ci boppam lëj na lëj goo xam ne Moustapha Ba ministre ma ngay xamle ni léegi mu daal di saafarawu. Tribune yéen kaay naan kon aide à la presse bi day jóge na ci 1 milliard 400 million, daal di jóge ci 1 milliard 900 million, lu toll ci 190 ci organe, 166 ci rajo communautaire daal di am ci réew mi. Les fa yéen kaay naan man Moussa Bocar Thiam ma ngay xupp, ma nga naan ma ni la journalisme ku ko deful ci réew mi yet wi dal sa kaw. Waxtu woowu moom président Macky Sall ma ngay layal continent africain ba ca Berlin ngir ñu jox leen gëdd ak cër ci réew mi. Dakar Times naan man diggante France ak Afrique léegi nag tex tex may ree am ci ndax lonkooti nañ. Turbine yéene kaay naan man ci 34eelu anniversaire bu convention bu mbootaayu xeet yi nga xam ne sàmm àq ak yelleefu tout tànk yi moom moo ko tax a jóg. Jéggi Jóob, directrice bi nga xam ni mooy ñoŋal te it sàmm àq ak yelleefu xale yi, waaye tam sàmm teefu xale yooyee, daal dinay visité yenn ci ay bërëb yoo xam ne fa la ñuy jàngee, waaye tam di tàggat xale yi nga xam ne dañoo amee laago. Sàmm leen, ñoŋal leen ci Sénégal gi ab wareef la, ndax nag société bi ci boppam moo war a aar tout tànk yi, rawatina xale yi nga xam ne dañoo amee laago, ndax xale yi bu ñu nekkee ci jamono joo xam ne am na jàmmuk dal te xale yooyee amuk laago soxla ko lool, mënees naa ñoŋal seenuk ëllëg, waaye tam sàmm tout tànk yi mën naa tax ab réew daal di développé. Xalaat xale yi ak seenuk ëllëg jéggi ne mooy xalaat ëllëg goo xam ne réew mi dana ca nekk te mu baax lool. L'Observateur naan man boobu def ko du ñaawtee fi seexlootuñu, daal dina ñuy dal ci kaw Serigne Moustapha Maodo Sy Dabakh fii ci Almadi. 30 million ci xaalis ñu yóbbu ko fa, 25 million ci ay bijoux ñu yóbbu ko. Dig daal dinay jàpp coursier ba, waaye tam ñaari gardien. Libération yéene kaay naan man ca gàmmu ga la ñëw xool bërëb ba, nattu ko, nattaat ko, daal di def seenu ñaawteef. Moom Libération naan man ca Bignona ñaari xale yi, kenn ki am 4 at, kenn ki 5 ci ay at, góor ak jigéen lañu réer, ñu leen di wër, ndekete faatu nan bu yàgg ba ne ca àll ba. Yére ya ñu soloon ak lam ya ñu takkoon la ñu xàmmee ni ñaari xale yii ñoo nekk néew yi tëdd. Ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Waxtaane Simon Faye ci wàllu politique nag ak Bassirou Diomaye Faye ba nga xam ne moom la Ousmane Sonko tànn ngir mu nekk plan B, mu ngay sàkku ci ña nekk ca Pastef daanaka ñu daal di koy parrainer. Waaye loolu nag Babacar Fall bu GRADEC am na la mu ca wax, nee na soo moytuwul moom Bassirou Diomaye Faye article L52 bu code électoral bi mën na koo gàllankoor ba du nekk candidat. Ñu teew lay kàddoom ci téléphone Fabrice Nguema.
Li ñu war a xam mooy nekkul candidat Pastef, parce que tey Pastef dañ ko dissoudre, waaye dafa nekk candidat boo xam ne nii du sax candidat indépendant, parce que li nga xam ne moom la loi bi wax pour candidature indépendante yi, te article L57 biral ko, dafa wax ne kii candidat indépendant mooy ki nga xam ne masul militer ci parti politique wala ba mu jógee ci parti politique ba ak léegi am na at. Tey loolu du kaawu Bassirou Diomaye Faye. Bu fekkoon ne moom dafa ñëw nekk candidat indépendant, bu boobaa effectivement du mën a nekk. Waaye bu fekkee ne tey parti politique légalement constitué wala coalition parti politique moo ko présenté, loolu mën a nekk candidat, parce que dissolution bi mi ngi porté ci parti Pastef. Waaye ñi nga xam ne ñoo ci nekk individuellement, bu fekkee ne am nañu seeni droit civil et politique, donc ñàkkuñu ko, beneen parti mën na leen investir, parce que bu fekkoon ne tey beneen parti investir ko, certainement ba mu demee di jëli fiche de parrainage yi, kon duñ ko ko jox. Candidature am, c'est parfaitement donc envisageable, war na mën a nekk candidat bu fekkee beneen parti moo ko présenté.
Beneen laaj daal di samp: Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko tànn, ndax du andi gàllankoor wala ak réero ci ña nga xam ne ñooy gunge Ousmane Sonko ci combat bi ñu nekk, rawatina ci biir coalition Yewwi Askan Wi nga xam ne am nay leader yu bari ñoom yu bokk wala sax yu am xemmemteef bokk ci présidentielle 2024? Tontu li ak Fatou Mbaye Diop.
Ñoom bari nañu ci biir Yewwi Askan Wi di wax ne dinañu xeex ngir Ousmane Sonko daal di nekk candidat à la présidentielle. Waaye tey jii ak plan B bi nga xam ne nag ex Pastef daal dina koy amal, discours bi ndax du nekk loo xam ne day changé ak nag bi plan B bi nga xam ne ñoom ñi ngi demandé ñii di Sénégalais yi ñu def rek ab campagne de parrainage jëmale ko ci candidat bi di Bassirou Diomaye Faye. Mu doon nag ab décision boo xam ne ñi ko daal di jël bokk na ci Guy Marius Sagna, Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Malick Ndiaye. Ak nag bi lee doon nag plan B bi nga xam ne nag ñoom yàgg nañu ko bañ ci biir ex Pastef boobule, tey jii mel ni ne daal dinay nekk mu nekk loo xamante ne dañ ciy laaj nan la ci Yewwi Askan Wi di ci doxalee. Ndax nag bu ñu gisee nag coalition Yewwi Askan Wi, lit bi nga xam ne moom la amoon doonoon nag kii di Ousmane Sonko. Déclaration bi nga xamante ne nag Habib Sy defoon na ko, loolu mi ngi wane lu bari ci vision bi nga xam ne Yewwi Askan Wi am na ko ci candidature am déet bu Ousmane Sonko. Ndax moom doon noon a déclaré ne dina def lépp lu mu mën rek ngir Ousmane Sonko daal di nekk candidat. Bu loolu amul rek, moom ci boppam dina dak daal di présenter candidature am. Kon mu mel ni ne bu fekkee ne sax mbir mi leerul ni Bassirou Diomaye Faye moom mooy remplacer kii di Ousmane Sonko ci wàllu candidature élection 2024, waaye mu mel ni leer na ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy membre Yewwi Askan Wi, ñi nga xam ne boo mootul rek dinañ sax changer posture ginnaaw bi les plan B.
En tout cas, coow li bari na lool ci article L57 bu code électoral bi ak Bassirou Diomaye Faye Simon.
Mais coow dafa warul woon sax mën a am. Parce que article bi tam li mu wax leer na. Et Babacar Fall sunu grand bi expliqué na ko ba mu leer. Même bu fekkente ne tas nañu Pastef en tant que parti politique, responsable yi mën nañoo présenté wu, mais ci beneen bannière parti politique boo xam ne yoon nangu na ko. Parce que gis nañ fi ay candidats yu bëri yoo xam ne amaana ba ñuy jóg amuñu woon récépissé parce que amuñu parti, seen parti yoon nangoogu ko, mais beneen parti la ñu demee ak récépissé boobee. Li ci des mooy bu fekkente ne seen parti, beneen parti porté na seen candidature wala benn coalition légalement constituée également mën a porter seen candidature, seen candidature dafay war a mën a jàll. Mais nag dans cette affaire également, j'espère que Ousmane Sonko xam na bu baax également li muy def. Ndax boo xoolee Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci kaso bi. Te Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, période yi leen jàppee peut-être bokkul, mais dañoo dem ba ci diggante bi, procureur sàkku seen ñaari dossier ñu boole ko mu nekk benn. Et lenn ci la ñuy toppee Ousmane Sonko, moom la ñuy toppee tey jii Bassirou Diomaye. Donc bu Ousmane Sonko demut, kon Bassirou Diomaye nu muy demee? Looloo tax ma ne la xëy na Ousmane Sonko xam na bu baax tamit la muy def. Ci ban fànn la ko jëmee? Pourquoi mu jël une telle décision? Est-ce que amul woon ñeneen ñu mu mënoon a désigner nga xam ne peut-être ñooy ëpp plus de chance dans le parti, même si c'est pas des responsables de premier plan? Bassirou Diomaye Faye, ban poids politique la mën a am peut-être en tant que responsable xëy na ci ñi sos Pastef wala bokk na ca wala bokk ci, en tout cas il fait partie des militants de la première heure. Diggante mag Ousmane Sonko xëy na moo ko may tey jii mu war a mën a récolter ay parrainage ci ndigalu Ousmane Sonko. Mais est-ce que Ousmane Sonko mënuloon am beneen situation? Bon, on dira toujours que c'est un choix, espérant juste, comme ni ko Fatlaye également junjee dans son commentaire, que Ousmane Sonko était dans une coalition Yewwi Askan Wi. Peut-être la ñu ruuse woon Ousmane Sonko, est-ce que dinañ ko ruuse Diomaye bu ñu xamee ne ñoom ñëpp, presque tous les responsables de Yewwi Askan Wi, ñu ci bëri, boo jëlee 8 sur les 10, ils sont candidats. Est-ce que la ñu ruuse woon Ousmane Sonko dinañ ko ruuse Bassirou Diomaye Faye sur le terrain politique? Ça veut dire que bu fekkente ne candidature am jàll na, moom également il devra se battre pour se faire une place au soleil. Du yomb ci moom.
Voilà, Fofana, est-ce que du Ousmane Sonko fu mu nekk nii réel politique lay nekk di lay jouer fi ñu toll nii ngir mën a bokk ci présidentielle, maanaam lépp ay calcul la pour mën a nekk au rendez-vous ci 2024?
Xam nga, man dama jàpp ne sax fii yëpp mënoon nañ fa bañ a yegg. Gis nga, Pastef la ñu waroon a sax te nekk ci mooy Ousmane Sonko ou rien. Et fa nañ jëm, je vais t'expliquer pourquoi. Parce que bu fekkee ne tey jii nii porté wuñ le combat pour ki nga xam ne moom nañ jàpp ne moo mën a def l'unanimité autour de sa personne, moom mooy porter le projet, moom nañu am yaakaar, mais war nañ porter le combat ba tax kooku mën a bokk ci élection. Mais kooku bu bokkul ci élection, ñu teg ci dissoudre parti bi, ñu teg ci coller leen ay motifs, kalaame leen ak àdduna, daanaka fépp dem nañ fa wax fa ne yéen ñi kat da ngeen nocif ci lu jëm ci li nga xam te ne nii moom mooy état démocratique. Loolu yàq nañu seen der. Moo tax li ci ëpp boo xoolee Tey cour de la CEDEAO, gis nga ko la mu def ak li nga xam ne ñu ngi koy dund fii nii ci Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moom nañ proposé gum, mais Bassirou Diomaye Faye, article L57 bi, ñëpp xam nañ ne problème la. Maintenant dinañ jouer ci yeneen carte, mu di ne parrainage des élus dina ñëw, soit Guy Marius Sagna dinañ ko parrainer pour mu dem, et puis ak keneen, parce que ñoom am nañ 25 députés. Bu ñu amee 13 députés, am nañ pour mun a am benn candidature. Bu ñu 12 yi ci des yi, bu ñu ci dollee benn député rek, dañuy am beneen candidat. Maintenant ñi retiré seen fiche, kan ak kan la? C'est entre Guy Marius Sagna, El Hadj Malick Ndiaye, Birame Souleye ak ki nga xam te ne kii moom mooy Bassirou Diomaye Faye ak Abbas Sall. Donc carte yooyu yëpp dina ko jéem a jouer, mais carte yooyu yëpp buñ ko jouer, finalement da ngay xam ne fa muy mujj moom mooy: est-ce que duñu boycotter ji élection yi? Est-ce que duñu ne comme ñun ñëpp kenn mënul dem, ñun nañu toog, bu ko defee ñu won à la face du monde que le président bu ñuy élire dina nekk élection boo xam te ne nii jàpp nañ ne jaarut yoon, il sera pratiquement président boo xam te ne nii nuñ ko élire baaxul, du nekk président bi nga xam te ne nii jàpp nañ ne am na légitimité. Donc finalement xam naa ci stratégie boobu noonu la ñuy mujj, mais li waroon dëgg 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 et amul plan B, amul plan A, amul plan lii, continuer le combat. Ousmane doit être candidat, ñu jàppale ko, loolu moom mooy wax ji. Mais dès lors que Ousmane tey jii nii gis nga ñëpp na.
Boppam ndox, courant la ñuy jàmbat ak nekkin ku jàppandi. Nee nañ soo moytul dañuy boycotté présidentielle yi. Tëngéej, boulevard Maurice Guèye, 5 ans ci ab liggéey bu taw a pare, ñu toll fi nga xam ne ni daanaka toll jamonoy bilan la. Président Macky Sall daanaka jeexal na, ñu toll ci bilan. Waa Fissel Mbadane moom sax ñu ngay dànqaafu ne soo moytul présidentielle dañuy boycotté.
Boo xëy na waa Fissel Mbadane seen xol a tàng rek, looloo tax ñu ne bu moytul dinañu boycotté présidentielle bi. Xëy na tamit fi seen jàmbat tollu la, parce que wax dëgg Yàlla, gis nga ni ndox mi mel. Bu dee lii la ñuy jëfandikoo, di ko naan, di ko faje seen soxla ci biiru waañ bi, di ko faje seen soxla ci wàllu fóot ak raxas, ndox mi ma bay doy na waar. Te wax dëgg Yàlla bi sorewul agglomération bu Mbour, parce que ci biir département de Mbour la nekk, diggante Mbour, Thiès ak lu ni mel. Donc ndox mu sell waru faa mën a jafe. Lu waral situation bi, ça veut dire que ñoom ba léegi ñu ngi root ci teen, ndoxu teen la ñuy naan, alors que peut-être à côté war na ñoo mën a am ndox. KMS 3 bi, je pense desservir na un peu la zone de Thiès et ses environs, parce que avec les installations de Thiès war na peut-être jël en charge, en plus de Dakar, une même partie du département de Mbour. Donc solution war na mën a am. Lan moo waral nag ba léegi ndoxu robinet bi yeggul foofu, lii tubaab di naan l'eau potable? Lu tax yeggul foofu? Parce que avec cette eau là justement, mais ay jàngoro yu bëri dafay mën a feeñ, parce que ndox mi du qualité. Amaana ànd nag yeneen xeetu doomu jàngoro yoo xam ne mën na leen indil jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram, ay biir yu daw ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc war nañ cee mën a taxaw fii ak présidentielle nag gàtt na, mais bu dee solution mën na am dans les meilleurs délais. Conseil départemental bu Mbour war na cee am pexe, amaana même mairie ba nga xam ne moo ne Fissel Mbadane war na mën a jéem solution, parce que ñii li leen dal amaana tam moo dal ñeneen ci biir réew mi, parce que dëkk yu bëri problème mu ndox boobu la ñuy am. Tëngéej nag moom, je pense que maire bi wane na li mu mën, parce que déjà tali boo xam ne deful même pas 1 kilomètre, mu jël ci xaalisu dëkk bi ci boppam, xaalisu mairie de ville bi, defare ko avec des entreprises yoo xam ne ñoo fa ne. Ça veut dire que l'expertise locale est là. Bu ñu leen joxoon boulevard Maurice Guèye bi nga xam ne depuis 5 ans mënul pare, amaana ko noon pare na bu yàgg. Et moom loolu justement moom mooy principe am. Li des ci financement bi, ngir Yàlla jox leen ñu ko. Bu dee da ngeen a tële, jox leen ñu li desoon ci financement bi, ñun ñu yeggalil ko sunu bopp. Mais je pense que nag bu fekkente ne loolu mooy solution, mais nañ ci dem. Mais je ne pense pas que li mu soxla noonu, li mu bëgg noonu, xëy na déclaration de principe la pour won leen ne yàkkamti nañu liggéey bi pare, mais xamaa na financement boobu moom duñ ko teg ci loxoom.
Alors Mamadou Fofana, li dafay rejoindre Tribune yéenekaay li mu titré: président Macky Sall fu mu dem jàmbat yaa ngi tege, ndax ay dige ya woon ak ay réalisation yu ñuy xaar te ba fii France.
Oui, am na ay contraste quand même yoo xam te ne nii, moi je me dis c'est incompréhensible. Pourquoi? Parce que mënu Sénégal ndox ko wër. Ñu ne la pratiquement on perd 200 milliards de mètres cubes d'eau diggante fleuve du Sénégal, barrage Manantali, ainsi de suite, ainsi de suite. Beneen bi, boo jëlee ndox mi nga xamante ne nii moom mooy alimenter Dakar et sa périphérie ak même quelques kii nan la tuddati, quelques zones yi nga xamante ne nii mi ngi fi nekk dans le pays, mais boo xëccee ndox mi jëlee ko Lac de Guiers.
Ba indi ko ba Dakar, mais loolu c'est des kilomètres et des kilomètres. Boo ko jëlee ndox mi diggante Lac de Guiers ba daanaka Jandeer, ci forage yu Jandeer yi moom nañu branché Dakar. Kon loolu moom mooy lan? Loolu moom mooy bu ñu bëggoon alimenter yeneen dëkk yi ci boppam, kon warut mun a poser problème. D'autant plus que fa ngay jëlee ndox mi sori na, la mu traversé ci ay dëkk sori na. Am na dëkk yoo xam ne sax ñoo gën a jege Lac de Guiers te mënuñu am ndox. Kon donc loolu day wane ne peut-être volonté bi moom moo manqué ci loolu, parce que de amuñu, ñàkkuñu moyen bu ñu mën a rattacher justement ces villages là, jox leen tey jii nii ndox bi nga xam te nii moom la ñuy soxla. Mais à la place de ça, mais mën ngeen sax proposer li nga xam ne moo jëm ay forage, même bu fekkee ne mënuñu leen indilagum ndox, mais forage boo ko fa gasee def ko fa, nit ñi, askan wi di ko mën di ko jëfandikoo sax au moins en attendant. Parce que même dans plusieurs zones les plus reculées du Sénégal, am na ñoo xam te ni forage nañ utal seen bopp di ko jëfandikoo. Kon donc loolu ay solution, ay alternative la par rapport ak justement li nga xam te ne nii moo jëm ci ne ndox dafa nekk loo xam ne lu am solo la te nit ki da koy soxla bés bu nekk. Donc nekkatul, waratul nekk luxe, surtout au 21e siècle, surtout pour un pays boo xam te nii la la wër lépp ndox la, surtout dëkk boo xam te nii expertise bi wane na ne que ne tey jii nii ay dëkk dëkkaan war nañ mën a jot ci ndox mu neex te sell, ci ñu war ko mën a jëfandikoo ci jëfandikoo bu war, lu dul ñu utal leen ay forage yoo xam te ne nii sax mën na nekk comme alternative en attendant ñu leen branché ci réseau bi.
Lu am solo ñu wutali pont bu Géewo bu bañ ko ibbulee. Kon ñi nga xam ne ñooy sàmmkat yi foofee sa wàllo, coow daf sa mujjee juddu. Fantasiro fasanteeg sikkim saa su ne la ñuy nemmeeku ci diggante sàmmkat yi ak baykat yi, ndax nag bu ñu sukkandikoo ci benn arrêté bu préfet bu département bu Louga fixé anam nga xam ne moom la ñuy circuler wala sax noonu la ñuy sàmmee jur gi. Daanaka nag ay coow jotoon na see am ba am ay baykat yu bari yi nga xam ne jot nañu leen teg loxo. Ñu féete sa Ñambur Naar ñoom re département bu Louga. Gàllay Silla ci ay leeral.
Pont jëw bi ñu tëjil sàmmkat yi te arrêté préfet bi ko tëjoon jeexagul, tax na baykat yi nekk ci fitna ndax jur yu leen di ruural. Mu naqari lool nag baykat yi yeewoo ci tund wi di naar ñoom rek.
La préfet defoon fële la waroon a continuer téye ko, warul woon a bàyyi, parce que dañoo taxaw benn waaye rek a taxaw fii di politicien. Am na ci yooyu soo ko waxee dugal ko ci yenn no politicien, ñu ne voilà, kon nañ leen bàyyi jur ga fam nawetoon ba nëgë ni mën na faa nekk 2 mois, 3 mois te dara du am problème. Mais suñu taxawee naan leen ndox mi doy na, lépp doy na, mais jur gaa ngi dee ndax xiif, loolu amul.
Panda Sow bu yaral Sow lii la ci dolli.
Ne fii la jur gi duggee, foofu laa dëkk. Ñu nekkoon ci jàmm, jàmm ji day bëgg a jeex. War na noonu taxaw nu ñu xam ne noo ci toll. Coow li daal nañ ñu bàyyee ak li ñu yor, buñ ko paree jox leen.
Demba Lo nekk adjoint maire bi njëkk ci commune bu Ñomre di sàkku ci nguur gi mu artu te it teel a wax ak ñoom ci njaayum gerte gi.
Macky Sall dafa ne bay dunde, nun ñu ngi bay dunde, waaye buñ bayee ba pare sàmm sàmm ko lan lañuy dunde? Loolu nag état bi war na cee saafara. Sàmm yi wax dëgg Yàlla ñooy tooñ ndax ñoo fekk si tool yi. Daaw ak ren dañoo sonal. Kuréel bi nag mooy aar la nu moom. Leen gouvernement bi tëragul përe na tëral përe bi nag, baykat yi xam fi ni taxaw te bu koy tëral mu tëral ko bu baax. Baykat yi dañoo bëgg ñu am seen gerte jënd ko njënd mu baax ndax jiw daa seeroon. Tëral 100 la ni ñaan Yàlla mu tëral ko.
Mu nga cohabitation bu mënta ñàkk simo diggante baykat beex sàmmkat bi, waaye coow yu muy jur bari na lool nag.
Du ñu juboo te du ñu ànd. Waaw, surtout ci jamono ji nga xam ne ci lu ñuy nekk. Nawet bi jeex na.
Te mën a ànd.
Te Te moom espace bi justement war a dëkkandoo.
Dëkkandoo la.
Waaw, ku nekk war a mën a féete fa nga féete, mais souvent yii bu amee, li ñuy wax le premier principe, c'est que jur gi moom mooy fekki tool yi. Du tool yi mooy déplacé wu, te jur gi dafa am ñu leen di jiital.
Sàmmkat yi ñooy.
Muy sàmmkat yi. Donc sàmmkat yi également nañu xam fi ñu war a mën a yem seen diggante ak tool yi, parce que jur gu dugg biir tool mais dafa yàq. Actuellement nii, comme ni nga ko gisee, gerte gi mi ngi ci àll bi, amaana sax lenn ci dugub ji nga xam ne góob nañ ko mu nga encore des ci biir àll bi. Donc bu fa jur gi yeggee da koy yàq. Et souvent période bi xëy na mu doon béykat bu am pas-pas dëgg, mais sinon jotu nekk ci àll bi di surveiller loolu, souvent nit ñi duñ ko am. Mais condition yi da lay tax ba yow da ngay obligé di yendu ca tool yi suba ba ngoon di surveiller, parfois même guddi, parce que situation yi ñun vivre nañ ko suñu zone bële. Da ngay obligé yenn saay nga dem di surveiller sa tool ci guddi gi, parce que ragal nga ne amaana comme journée bi dañu ne ñoom ñu ngi seeti seen tool, donc guddi gi kenn du fa nekk. Et souvent c'est des litiges yoo xam ne yu métti lay doon, ay coow yu dul jeex, yenn saay mu mujjee sax ba ci yoon.
Donc loolu moom moo fi ne. Mais également lépp nag ci arbitrage yu l'administration territoriale. Te géeg dégg nga ni mu ko leerale, le préfet ci boppam dafa jël benn arrêté ne tant que dugguñu mois de décembre wala sax fin décembre, jur gi amul droit circuler ci zone yi. Mais malheureusement cet arrêté, souvent décision yi préfet di jël, ñoom newuñu ci terrain bi, gendarmerie newul ci terrain bi pour surveiller. Donc gars yi itam dañuy def lu leen di neex. Xëy na nag yenn saa yi xolu béykat yi yegg foo xam ne dañu mujjee sax jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy jiital gétt yi. Mais loolu nag mënul continuer ba kañ? Il faut que définitivement que les gens prennent conscience que ku nekk waroo mën a yàqal sa morom. Ku ci nekk xam fa nga yem.
Fa nga yem.
Comme ça jàmm ne ñooy ci biir dëkk bi ba problème yi doon ko wax de. Mais période bii ñu commencé nii nii nii, c'est la période la plus difficile entre béykat ak sàmmkat.
Kon préfet bi am na liggéey. Alors Mamadou Fofana, ñu waxtaanee kon nag wàllum màngaan gi awu ci yoon ak waa ONG Otra Africa. Nee nañu nag faw ñu xoolaat bu baax bu fekkee bëgg nañ dakkal mbëkk mi wala màngaan gi, moo xam yoonu suuf gi, yoonu géej gi, ñu xoolaat bu baax anam ganuy joxe visa yi. En tout cas ci réew yi, bu ñu ko mënee gën a yombal dana baax. Ba noppi sàkku ci gouvernement yi, ndax dañoo lajj, ñu xool nees mën a def ba ndaw yi mën a des fii amum xëy. Démb la ñu ko xamle si janox taskatu xibaar yi, Tidiane Diallo, Madani Marega.
Gone yi di jël gaal yi ngir dem bitim réew nekk na lu soxal waa ONG Otra Africa, ba tax na ñoom ba léegi xamuñu lu waral ndaw ñi di jël gaal yi ngir bugg a dem Europe.
Bëri na lu ñu wax ci waxu mbëkk mi, bëri na trop, bëri na ñi des ci mbëkk mi, bëri na trop, mais ba léegi kenn taxawugul ne ah, amaana ni suñu waxtaanee nii wala ñu jël yoon bii wala ñu def lii dina saafaral mbëkk mi ko.
ONG bi nag dafa seetlu ne plan stratégique bu ñu teg ngir xeex phénomène bi des na lu
Stratégie nationale de lutte contre l'immigration irrégulière bi mu teg, na fexe ñi fa nekk ñu am ay jumtuwaay, am koom.
Ñoom sax jéem nañu def ay recommandation.
Visa tey, ku amul passeport diplomatique, ku amul passeport de service, ku nekkul ci yenn institution yi, même am na ay fonctionnaires yoo xam ne sax pour ñu dem mission tey dañu am problème visa. Donc nguuru Sénégal no toog waxtaan ak partenaire am yi, consulat yi.
Anam yi ñuy demandé visa, ONG bi mu ngi woo kilifa yi nañ ci jóg ngir ñu xoolaat mbir mi, ndax fonctionnaire yu bari mënatuñu am visa, te loolu moo waral ñu bari jël gaal gi ngir dem Europe.
Mamadou Fofana, kii visa la yox, waaye am rendez-vous léegi moo gën a cher sax ut visa bi.
Rendez-vous 200 000.
Moo gën a cher léegi visa.
Wala 150 000. Léegi la muy wane moom mooy principe de réciprocité bi war a am, moom moo amul. Et loolu suñuy kilifa ñoom ci seen bopp ñoom ñoo waroon taxawee taxawaay boobu noonu. Autant ñi ñeneen ñi dëkk ci yeneen dëkk di ñëw Sénégal di fi daan seen doole, di fi ñëw, tourisme bi sax daanaka doxut noonu. Peut-être xaj na ne pour ñëw xool réew mi nu mu mel ak yooyu. Mais autant également doomu Sénégal bu bëggee dem bitim réew, loolu dañ ko war a mën a yombalal. Xam nga fii ñan ñooy dem bitim réew? Nga nekk ci yenn profession yi, soit ngay jàng, te ñiy jàng ñi sax problème nañuy am sax pour ñu mën a dem jàng ji bitim réew. Mais loolu teguwul fenn, parce que li ñuy def suñu réew te di ko jël ay richesse di ko yóbbu seen réew, ñu nit noonu nañu waree dem di daani doole suñu seeni réew, ñu nit di fa tànk di teral fii nii tamit suñu njaboot yi. Mais loolu moom mooy dëgg, te loolu kenn mënu ci taxaw, kenn mënu ci def li nga xam ne moo ci war lu dul kilifa yi waxtaan ak ñoom, ñooñu ne leen kat yëf yi kat rokk mi rokki la. C'est un partenariat wala ni ñu koy tuddeeg loolu yëpp, win win, gagnant gagnant ak yooyu, mais ci dans la réalité des faits, mais amul dara loo xam te ne nii tey jii nii mi ngi profiter aux Sénégalais, parce que bu fekkoon ne loolu am na, suñuy doom duñ fi jël gaal bii te mu leer ne la ca ëpp te gën a wóor te mu leer la mooy da nga cay ñàkk sa bakkan. Mais ñi ñi di tenter l'aventure parce que mënuñu am visa, bu ñu demee ñu encaisser leen ba pare duñ leen delloo. Looloo ci gën a metti, jël sa xaalis ba pare. Ba pare dàq la, delloo la sa visa, sa passeport, duñ la may visa. Waaw, léegi la nga dajale woon jox leen ko nag, ñoom ñu dajale ay milliards jël di ci dund, jël yóbbu seen dëkk. Waaw, doomi réew mi moom tumranke.
Lii rek moo tax
Mais au moins, mais dama ne la au moins bu nit ki déposé di ut visa, même boo ko mayul, mais amal loo ko delloo. Xaj na ne am na procédure boo xam ne yéen def ngeen ko ci loolu, kenn werante wu ko. Mais nit ki mënul jël nga laaj ko 100 000 wala nga laaj ko 90 000, mu korkoraani fu ne Dem seeti Simon Faye, dem seeti Mambay, dem seeti ku ne ne la dimbali ma, man kat damaa bëgg a tukki, léegi damay déposer visa. Ñëw ñu nga dox ci ba sonn ci naaj bu tàng bi, nga ñëw ñu encaissé la ba pare, wëlbatiku delloo la sa passeport noonu, ne la dellul sa kër dem toog. Mais loolu teguwul ci yoon te dafa nekk loo xam te ne nii kilifa yi dañ ko war a lijjanti. Buñ ko deful, xale yi moom mbirum géej gi duñ ko mës a bàyyi, parce que jàpp nañ ne foofu rek mooy li leen mën a may pour ñu tekki. Te loolu.